Di baalu àq ñëpp, di ñaanal Yàlla xalif général des Mourides, di ñaanal Yàlla xalif général des Baye Fall, di ñaanal Yàlla Cheikh Moussa Aliou Sène Aliou Cissé, xalif général Ndiamé Darou, di ñaanal Yàlla président de la République, di ñaanal Yàlla président Diomaye Faye, di ñaanal Yàlla premier ministre Ousmane Sonko, ba liñ naalal Sénégal yëpp ci mu nekk njariñ, Yàlla na leen Yàlla may doole biir buñ ko matalee ko, alhamdulilah.
Ñaan baa ngi noonu.
Waaw.
Occasion la ñu waxaale ci réew mi boobaak léegi ni muy doxee, ban gis-gis nga ci am?
Waaw. Waaw, xel mu dal, xel mu dal, ndaxte ñoom ñi ngi ci tànku bañ a nax sénégalais yi, tànku bañ leen dikk loo xamante ni mënta nekk. Ndaxte comme ni ko premier ministre waxee, dañoo yaakaaraan ni buñ ñëwee dëkk bu yàqu lañ fiy fekk, dañuy ñëw rek toj defaraat, mais dañoo fekk yàqu-yàqu bi àgg na quatrième sous-sol, ñu war a tàmbalewaat foofu mu gën a sore pour jógoo moom ci kaw. Xam nga dëkk boo xamante ni dañ ne la dëkk ba la mu war a liggéey yëpp lépp lépp nañ lu ëpp loolu wala lu tolloo loolu, nga xamante ni tey jii mën naa am loo fi liggéey da nga koy fayee bor, xamante ni li nga war a dundal waa dëkk bi da nga koy uti feneen. Xam nga loolu coono la, coono la. Ñoom maanaam ñun kañ question bi ñuy posé mooy que ni ñoom bañ ñëwee léegi ñoom naka la ñuy def ba mën a fay salaire yi, financer agriculture bi ak li ñuy def yëpp ci Sénégal, ban yoon la ñu war a jaar, ban yoon lañ jaar pour ba mën koo matal. Loolu la ñuy posé question, mais vraiment gàcce ngalaama quoi. Oui.
Jërëjëf jëwriñ, waaye du ñàkk itam ñu waxaale ci vu que ginnaaw suba la ñu war a dem Assemblée nationale ci loi boo xam ni ëlëmal na Sénégalais yi, ku nekk xamul exactement nu mu demee ci loi d'amnistie, abrogation wala interprétation interprétative, ku nekk ak na nga ko jàngatee.
Waaw.
Lan moo ci sa gis-gis quand même?
Waaw, dañ ko war a dañ ko war a dañ ko dañ nañ nañu Yàlla yóbbu bañ àgg ci le deux, dañ ko war a voter te du am benn sikk sàkk, parce que abrogé bi, comme niñ ko waxee saa su nekk, biñ ko abrogé, li nga xamante ni noonu la ñu waroon a mën a toppee ñi nga xamante ni ñoo def wala ñu santaane ñu def, dootuñu leen mën a toppee noonu. Mais buñ ko interprété, génnee ci ñi nga xamante ni ñooñu lañ ci dugal te waruñu ci woon bokk, ñu génnee leen ci, bu ko defee yoon mën a xam ñan ñoo santaane ñu rayee waa ak ñi doon rey, bu ko defee yoon mën a dal seen kaw. Loolu rek la, du leneen. Waaw, incha Allah, loolu rek la, du leneen, waaw.
Jëwriñ, mi ngi noonu un an yi.
Mais sant Yàlla rek, comme ni ma koy waxee saa su nekk.
Métti na, bien vrai que am na ñoo xam ne ñu ngi naan bilan amul et tout ça.
Xam nga yow tey jii bu ñu la indilee malade, ñale dafa sibiro, nekk te dafa am cancer, nooy def?
Oui. Diagnostic.
Diagnostic ko.
Waaw, ma xool ko ba pare.
Ah ah, boo yaakaar ne da ngay ñëw rek ñu sampal la perfusion nga dem, ndekete malade bi dafa am cancer, da nga koy interner.
Waaw, ma xool ko ba pare.
Ah, moo tax Sénégal, ah yow dëkk boo xamante ni dañ ne la yow dëkk bi li muy produire lépp na lu ko ëpp wala lu tolloox loolu, xam nga loolu kéemaan la, kéemaan la.
Kéemaan la.
Ba pare wëlbati ko am alal boo xamante ni dañ koo leb ci turu waa dëkk bi te kenn xamul fu mu nekk, waa dëkk bi yëguñu ko. Xam nga loolu yëpp nga war koo lijjanti, tam loolu tamit du yomb. Te dëkk bi fi mu toll mi ngi tolloog tool boo xamante ni da ngaa war a ñëw ngir ji ci, mais balaa ngay ji faw nga defar tool bi, faw nga defar tool bi pour mën ci ji.
Tout à fait.
Sinon boo fekkee yàqu-yàqu yi tool bi yàqu, nga ji ci ji bu kii du sax, du sax. Te dañoo war a fexe ba tool bi dootul booy. Foofu lañ toll. Ñoom dañoo toll ci waajal tool bi ngir li ñu ji, bis buñ ko jiwee bu saxee mu nekk xéwal pour sénégalais yëpp quoi. Foofu lañ toll.
Démb déglu nga Amadou Ba?
Amadou Ba opposant?
Non, oui.
Waaw, parce que da ngay préciser Amadou Ba Pastef wala Jàmm ak Njariñ.
Amadou Ba, jàmm ak njariñ.
Déglu naa ko. Bon, il a été lucide, il a été lucide. Donc comme d'habitude, Amadou Ba, tu sais que il est beaucoup plus diplomate que politique quoi. Donc te xam nga moom dafa xaaw a ker, ñemewul coono, moo tax classiquement la koy gérer quoi.
Oui.
Mais ñu bëri gis peut-être par rapport ak ni mu waxee, ñu ragal ne rapprochement ndax amul digganteem ak waa Pastef wala ñi nga xam ne peut-être loolu, ndax yow jàngat ni ni mel wala.
Non, non. Non, ah non, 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 Amadou Ba dafa bër rek, dafa coono, waxu ci dara quoi. Xam nga moom.
Bëri day moytu naaj bu tàng moom. Moom day moytu naaj bu tàng.
Mooy loolu quoi, ci yi gars yi nekk moom nekku ci quoi. Xam nga moom patron la politique bi nii par xam nga rek comprendre nga, mais nekkul loo xamante ne c'est pas un homme politique quoi, c'est pas un homme du terrain. Donc il est beaucoup plus technique, beaucoup plus, tu vois, administratif et beaucoup plus que nekk ñi nga xamante ni ñooy dundee politique quoi. Tu vois, moom beneen affaire la quoi. De toute façon, donc il a donné un conseil. Bon.
Mais gis nañu ay anciens farandoom, ñoom ñu ko si ŋàññi, surtout ñi nga xam ne
Parce que dañoo bëggoon mu adhéré ñoom ci seen doctrine xaste, saaga, diŋat ak saboté quoi, ak ruube. Te adhéré wu ci parce que il est plus grand que ça quoi, en quelque sorte.
Oui, yaa ngi wax ci wàllu saaga, xaste. C'est vrai que léegi na seetlu nañ ko ci plateau yi et tout ça, mais vrai que CNRA mi ngi mettre en garde et tout ça. Lan moo ci sa gis-gis?
Dafa am ñoo xamante ni dañuy jaawale liberté ak libertinage. Tu vois, am na ñoo xamante ne aussi xamuñu lan mooy démocratie. Démocratie daf lay permettre que kenn ku ci nekk mën a wax sa gis-gis ak sa dégg-dégg ak sa xam-xam ak sa gëm-gëm. Mais démocratie warula mën a permettre nga nekk nit ko insolent wala arrogant wala indiscipliné. Loolu c'est pas de la démocratie. Loolu c'est de l'ignorance pure et dure. Donc qu'il faut éviter ça quoi. Et puis tamit des fois tu poses des questions, yenn patron de presse yi, yan intérêt la ñu am di invité ñoo xamante ni bon, seen message yëpp c'est de la négativité. Donc je ne comprends pas quoi. On dirait que il y a une forme de manipulation wala exploitation de la presse nga xamante ni du dafay désacraliser presse. Informer juste et vrai. Loolu dafa nekk loo xam dafa mel ni code boobu, code sacré boobu, patron am na patron de presse wala journaliste yi koy violer quoi. Donc il faut que ñu assainir presse bi, nga xamante ne bu la leeree ni kii, parce que micro dafa sacré, waroo ko jox n'importe qui. Tu vois, surtout nag, bon, moi je ne peux pas comprendre, man en tant que artisan, ban capacité laay am pour mettre en discussion à liggéey Cour des comptes. Ah, c'est extraordinaire quoi.
Lu ñëw rek nga laale ci.
Non, loolu sax, loolu c'est le symbole de l'ingrat et d'être idiot quoi. Parce que lu ñëw rek nga bëgg ci am xam-xam, bëgg a dugg ci lépp. Loolu c'est du suñu intelligence quoi. Ouais.
Jërëjëf jëwriñ.
Waaw, jërëjëf. Fekk leen déwén, baal ñu àq, baal leen ñu àq. Jaajëf. Ak sa.
Balaa yëfee jeex nga am poste.
Incha Allah, amin. Jaajëf, jërëjëf, jërëjëf.